Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Vidéo bi ñu mujj defanteeg yéen, dañ ci waxoon ne wax ji jeex na, day rigg, dañuy riggal wax ji, mooy dootuñ ci wax, ndax nag wax day jeex. Waaye nag ki nga xam ni kii moo sooke wax ji moom, su noppiwul, ñi bëgg mu jeexit nag du yomb ci ñoom ñu koy jeexal. Te saa yoo xamee ne indi na nag argument yu bees, mooy dafa bëgg wax ji mu yóbbu ko fu mu nekkul. Su boobaa nag nit ñi duñ ci noppi aussi. Coow li bari na lool, coow li moom, coow li mooma, ndax lu jëfu wax li ay di njàmbat. Te nag fii ay fee moo fi am, ay jëf ñoo fi am yu wuute yoo xam ne nag kenn du leen assimiler, parce que boo demee di invoquer Coupe d'Afrique, la nga ca wax ak nangam, loolu du mbir yu bokk. La nga waxoon ci Coupe d'Afrique yow la engagé, Coupe d'Afrique patati patata, yooyu yëpp du tee rek bi nga waree wax sa lu bon, wax nga lu bon. Wax ji nga wax ne dañ ko génnee ci contexte am, yow yaa ko génnee ci contexte am, ndax yow la ñu sàcc sa alal, nga mer burusu ay nit. Nee nga da nga doon kalante. Kuy kalante da ngay kalanteeg sab kal. Faal ak Jaañ ak Mbeng, tukulóor ak séeréer wala pël wala joolaa, ñu ne pël akub tëgg, yooyu xam nañ ko. Yow su fekkee ne da nga ne ay dara nga sant te muy dëgg, ok, d'accord nañ ci. Kon waa Kunta nga amal, nee nga ab kalante, demal nga kalanteeg ñoom. Waaye nga taxaw ne xeet sàngam wala waaso sàngam ay fenkat lañu, ay sàcc lañu, ku baax amu fa. Indi weneen waaso teg ne ñoom dañoo baax, dañoo mën a liggéey, lu baax ci réew mi ñooma. Wax yooyu, sëriñ bi, dara lëntu ci. Yamuloo fa, nga ñollax ndiko daldi jël mag askanu képp ku yor der bu ñuul. Kon yow da ngaa jàpp ne kon sab der ñuulul. Mooy ba tey li nga wax ne dangaa bokk ci yonent bi, kon fa ngay delloo sa aslu moo tax ngay xas kon ñi cosaanoowul ci yonent bi. Inna ja'alnaakum shu'uban wa qabaila li ta'aarafu rek la woon. Inna akramakum inda Allahi atqaakum. Kon booy kalante, da ngay kalante koo seqanteel kal. Dafa am loo xam ne moom la ñuy tegtaloo nag ci wax. Wax dafa am ay tegtal, ay repère. Da ngay xool baat yi, baat yi nga xam ne moom la nit ki di génnee ci gémmiñam, xool ton bi mu koy waxee, sérieux, fulla ji ak fayda ji ak dal ji, ci ngay xamee ndax kii day kalante wala du kalantewul. Boo doon ree di muuñ wala ngay wax ci beneen anam, mais wax bi sérieux bi mu àndaloon moo tax. Wax dafa am manière, am temps, am lieu, mooy circonstance, am raison bu tax ngay wax. Raison booba nekkoon ci sa biir xol, lumbu wu yàgg wow moom nga doon burusu, moo la yóbbee état d'esprit boo xam ne bii nekkatuloo woon nit bi ngay wax li nga doon wax. Nee nga doo vexé nit, musuloo vexé nit ci 30 ans. Waaw, li nga doon wax ci diine ji te amul cëslaay moom, da nga jàpp ne vexé wuloo kon jullit ñi xam li nga doon wax lu mu doon. Bi nga fi waxee ne maye nga doomu jàmbur te baayam àndu ca, ndeyam àndu ca, vexé woo nit ñi. Loolu sharia da koo jam. Bi nga fi wax naan kenn du laaj nit ki bu demee ay na mu rabbuka nangam nangam, yooyu yëpp sax wérul moom itam. Ay affaire ay na mu rabbuka yooyu kenn xamul. D'ailleurs ay na rab man huwa rabbuka xëy na sax, waaye wax bi ci boppam sax jubul ci arab bokk. Waaye lu mën a xew, suñu borom kenn du taxaw ci kanamam mu lay laaj ngay tontu leneen. Wal yawma naxtimu ala afwaahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Yàlla ku taxaw ci kanamam da nga xam ne lépp dëgg la. Nga naan foofu duñ la laaj lu dul ndax xam nga Abdou. Loolu bi nga koy wax fekk nga ne mettiwul nit ñi, du woon vexé. Vexé nga ñu bare ci loola. Fii nga taxaw wax sa mbokk mu bokk ci réew mi, ëppalewuloo ko fi nga taxaw ne dootu fi falu, dootu fi ñam nguur, saaga ko, xas ko, wax ko lu la neex, vexé wuloo nit. Ana jabaram, ana doomam, Anay mbokkam, anay jege ñaalam, anay farandoom? Ci lan sa bakkanu bopp rekk naka taxoon ngay wax ci mbiram noona. Say problème ngeen di régler, ay problème ngeen di régler seen biir. Jéggalu nag moom, loolu ku nekk yow la engagé, ndax mënuloo dem ci xolum nit ki di xam la ca nekk. Waaye li wérte wóor daal mooy bu ñu sukkandikoo ci li nga waxoon ak ni nga ko waxee ak baat yi nga employé, moom boo jéggaloo dañuy gëm ne c'était juste pour la galerie, waaye àggul ci xol, parce que la nga doon wax instant ba nga ko doon wax, loolu nga gëmoon, te loolu kenn mënu ko wetti ci sa xol bi. Amaa nag say origine, man moom li xole yi di wax rek, je m'en fous, sama yoon nekku ci. Ku la gëm baax na, ku la weddi baax na. Yokku ma wàññiwu ma man. Man li ma doon rek laa bëgg a doon, bëggumaa doon leneen, bëggumaa doon leneen. Li ma doon rek, nit ku ñuul, askan wi ma bokk, waaso wi ma bokk, mbokk yi ma am, ñooñu lay tiitaroo, tiitaroo ma keneen. Ku mu mën a doon ci kaw suuf rek, soxlawu ma la. Mbir mi nag mën naa leer une fois et définitivement. Dégg naa nga ne diw Aïdara sama frère, diw Aïdara sama frère. Dama ne bokk ci Cheikh Ahmed Tidiane boobu nga wax ne ak Tidiane yi quatre générations, defe naa ne ay sëtaat Cheikh Ahmed Tidiane ngi fi. Loolu nag dama ngeen may déglu bu baax, yéen ñi may waxal. Moom mii nga xam ne moom wax ji na wax lu leer ngeen dégg ko. Naqari wu la wax, nee na baayam Maroc la jóge, loolu la wax, ñëw Passy ak a jóge cëppeelu bu doy waar. Waaye loolu lépp du problème. Lii problème bi mooy benn question képp a fi ne, amul deux réponses. Da nga naan sama baay diw la tudd, diw la tudd, diw mooy baayam, muy deuxième génération. Diw moomu diway baayam, muy troisième génération. Diw moomu diway mbaayam, muy quatrième génération. Yaakaar naa ne boo àggee ca cinquième génération ba àgg ci Cheikh Tidiane Chérif mi nga wax ne mooy sa maam, du àgg cinquième génération te àggoo ci Cheikh Tidiane Chérif. Loolu lu leer la, noonu nga koy waxee mu leer ci bopp nit ñi. Waaye diw sama Chérif, déedéet, loolu du tegtal, du tegtal, kenn du sukkandiku ci loolu. Da ngay joxe sa baay, sa maam, sa maamaat, sa maamaati maam, nga wax ko mu dem ca Cheikh Tidiane Chérif. Su dul loolu, yow yaa fomante say yëf te yaa nëxal li tax nit ñi bëgg laa delloo ci jàllo jooju. Te nag ñi la xam bi nga nekkee Thiès, di ànd ak ñoom, di dugg ak ñoom, di génn ak ñoom, xamuñu la woon ci Aïdara. Boo xëyee ni leen Aïdara laa sant, waaye da leen di jaaxal nag. Wax ji foofu la nekk. Ku wax leneen lu dul lii, da ngay wax lu la neex. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.